Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 21 ci rabiul axar, muy weeru rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru novembre ci atum 2022. 21 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Àllarba ju nekk nag dee cee tere tere wattandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, nun dey gëm nanu, Yàlla na nga nu jéggal te yërëm nu, yow yaay ngën ji aji yërëme. Rabbana amanna faxfir lana warxamna wa anta xayru raximin. Rabbana amanna faxfir lana warxamna wa anta xayru raximin. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na musal ci sawara jépp aji dal tey aji nooy tey aji jàppandi te jege nit ñi. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xurrima ala nnaari kullu hayin layyinin sahlin qaribin min annaas. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 51, tisbaar 1 waxtu wu tegal 18, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 18, timis 6 waxtu yu tegal 38, gee 7 waxtu yu tegal 49. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak di ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 6 simili, di so 6 waxtu yu tegal 34. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.